Assalamu aleykum monde o fof. Ko Fatimata Oumar Diallo, tête de liste département de Kanel, liste Gox yu Bees, ko on woni ɗo. Eɗen mbiya Gox yu Bees ko programme mo ngannduɗaa garɗo ɓeydude moƴƴere e ngonka meɗen, garɗo ustude walla momtude caɗeele meɗen, garɗo wallude en. Coalition mo ngannduɗaa battuɗo haqqille mum e zone uji no feewi. Kadi rewɓe ɓe, o woppaani ɗumen caggal de. Omo anndi rewɓe ɓe ko fotɓe walleede. Omo anndi rewɓe ɓe ene poti duusireede financement ji. Omo anndi rewɓe ɓe ene poti duusireede formation ŋaaji. Omo anndi kay rewɓe ɓe ene njogii caɗeele. Bannge ndema, eɗen mankira, eɗen njogii leydi, eɗen njogii naange, mais so a alaa matériel, a waawaa remde. Eɗen nganndi kadi to bannge infrastructure ɗo henna e nder département meɗen, walla mbiyen ni haa e nder wuro ngo, eɗen nganndi ne manki. To bannge santé, eɗen nganndi ene manki. Eɗen ñaagoto gooto fof nde arata vote oɗo liste ñande le 17.
Asalaamaaleykum mbokki Bambey, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi ñëw fii si Gawane, muy benn commune bu am solo ci département de Bambey. Jafe-jafe yëpp nag tënk nañ ko. Problème mu ndox la, problème mu courant, problème mu xëyu ndaw ñi, problème mu ci mbay mi, problème mu hôpital. Ñun nag waa Gox yu Bees ay ndaw nañu, am programme, am xam-xam, xam jafe-jafe dëkk bi, am sunu fulla ak sunu fayda, xam ne bu ngeen ñu falee ñu dem ci Assemblée nationale, la nga xam ne moom mooy seen ay jafe-jafe, ñu daal leen dem daal leen ko fa joytul. Lépp lu manqué ci dëkk bi danañu ko xam, seetlu ko, dem ci Assemblée nationale xeex ko. Wante aussi danañu fas yéene nekk ay député yoo xam ne danañu jege sunu askan, danañu installer ay bureau parlementaire ci commune yëpp, ba nga xam ne askan bu yeewoo ci commune bu nekk Bambey dana dem ca bureau boobu di fa teg ay ñaxtoom, di fa teg ay jàmbatam, ñu mën koo gis, mën koo jël yóbbu ko ca Assemblée nationale, fas yéene leen xeexal.
Dox jëm ci élection day jar ñu def suñuy appel ak waxtaan ak mbokk yi fii nga xam ni ci commune Gawane la, donte ni am na ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dund ci suñu biir commune, te tey soxla na wala jaadu na ñu am ñu ñu représenté fële ci Assemblée nationale, taxaw fa ngir askanu Bambey ak suñu gox, di tàllal loxo képp ku nekk ci commune Gawane ak képp ku nekk ci département Bambey, les 12 communes, bàyyiwuñu kenn, pour ñu takku ànd ak waa coalition Gox yu Bees pour ñu mën a gagner suñu élection yi, incha Allah, le 17 novembre.
Waaw, waaw, waaw.